Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Woykat bii di Coumba Gawlo yéegaat na ci scène bi. Moom nag, gannaaw invitation bi nga xamante ne accordé na ko ñi nga xamante ne waa L'Observateur, fa la leen xamle yu bëri bëri ci nga xamante ne jamono ji ma nga ciy dund. Moom moomu nee na li nga xamante ne moo di wàllum lii di capacité vocale am, nee na jotaat na ci lu mat 80%. Kon jamono ji lu ci bëri bëri dikkaat na, waaye nag régime yu rëy rëy lañ ko teg, mu di rééducation boo xamante ne jamono ji ca la war a adapté wu, maanaam lu jëm ci dëwlin du ko jige, du ko laal, naka noonu wàllum beurre, naka noonu laitage yi, maanaam lépp loo xamante ne aju na ci wàllum meew ak ya ci aju, ak it wàllum fromage, suukar, lii di viande aussi muy yàpp. Yooyu yëpp moom Coumba Gawlo jamono ji dañ ko ko tere. Moom nag nee na rééducation boobu nag nekk na bu métti ci moom, ndax jamono ji li muy lekk mooy ay poisson, jën, wala ay légumes, wala ay lii di ay poulet, muy ganaar yoo xam ne dañ koy lakk, yooyu rek lay mën di lekk. Nee na moo tax fi ne ni mën naa toog lu mat 48 heures te du lekk jamono ji. Moo tax jamono ji mu ni kat lii nga xam ne moo di rééducation bi nga xam ne moom lañ ko war a adapté jamono ji nekk na lu métti. Loolu nag mi ngi jógee ci gannaaw tawat ji nga xamante ne jotoon na ko fi ba nga xamante ne toog na lu yàgg te woyul. Boobee noonu ci lañ ko tegalaat yi nga xamante ne moo di condition yi ngir jamono ji li nga xam ne moo di wàllum wér-gu-yaram di gën a ñoŋ. Moom moomee nag répondre na ci question yu bëri bëri yoo xamante ne ñii di waa L'Observateur doon nañ ko posé, waaye li ci gën a fees daal moo di lii mu di condition diététique yi nga xamante ne jamono ji ca la war a nekk, mu di rééducation bi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam, te mu naan jamono ji li muy lekk bëreetul, naka noonu du xiif sax daanaka, te bu jëkkan da daan na xiif, waaye bu jëkkoon la gën a manqué na appétit lool, waaye bii noonu bii nii da cee raw, ndaxte bu mënee toog 48 heures yoo xamante ne moom du xiif, du def dara, loolu day nekkaat leen loo xamante ne métti na ci moom, moom moomu di artiste bi di Coumba Gawlo.